Birane Ñaa Jolof Jolof.
Mu ngi noonu seen émission Seeti Mbër, ñu dalal ki nga xam se ni moom mooy Mamor Fass. Dégg ngeen li mu fi wax, 8 combat la def, def ñaari défaite ak 6 victoire. Gis ngeen combat bi mu jógee nii mooy diggante bi, waaye gis ngeen combat bi mu jëm nii muy combat boo xam se ni lamb amateur la, te journée bu neex a neex a neex a neex la. Incha Allah rabbi mbokk yi xaar leen ko. Mais mu mel ni que corona bi mi ngi commencé tàggoo, mais combat yi mag yi ñu ngi commencé taxaw. Dégg nga fi Gris Bordeaux ak ki nga xam si moom moo di Balla Gaye, Boy Niang Tapha Tine, Garga Mbossé ak ki nga xam se ne nii moom moo di Sa Thiès, ak na ko réel ak Marley, ak combat yaa ngi taxaw. Tey combat yi nga xam ne taxaw na nii, naka ndax maanaam Mamor Fass naka la gisee combat yooyu noonu?
Waaw, balaa moo wax si loolu, soxna si di romb nii mooy neex reer, dafa ma jàppale, jëkkëram di ma jàppale, moo ma sulay iPhone la ma dégg moo sulay barke Seydina Muhammad, ak jëndal ma blouson yi nga xamante ne nii ay 200 euros lay jar, moo sulay. Jabaram moo ngi taxaw, Ndey Marème neex reer, maa ngi koy nuyu bu baax. Moo sulay iPhone bi rek laay xaar, wóor na Serigne Touba Mbacke, billaay walaay taalaay. Moussa yow tamit dëgg neexul. Di nuyu Aziz bu baax a baax, di nuyu waa salle bii nii fi ngeen ma fekk nii, salle musculation bi, Masala fitness, sama coach Serre ak Oussou Bane, xam nga, di nuyu gaa yëpp, sama père, xam nga, di nuyu ñëpp, waa di bëggee ñëpp. Lan nga doon wax nii léegi?
Combat yi mooy Gris Bordeaux ak Balla Gaye, tey boo ñu ko doon analyser.
Man moom Balla Gaye moo nekkoon sama mbër ba mu nekkee xale ba nu ma toll nii, Balla Gaye laa doon nooyee. Mais combat bi Gris Bordeaux laa faral, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Làmb du biir day xëy rek wasin. Balla Gaye moo nekkoon sama idole si làmb, ma koy bëggee ba ma nekkee xale ba léegi, musul am combat ma faral keneen. Combat moo Gris ale bi sax Balla Gaye laa faraloon. Mais combat bii nii ñun dañoo war a indi ndam li Fass. Gris Bordeaux Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy si barke Seydina Muhammad. Man maa wax loolu, ragal ma si dërëm. Balla Gaye maa la doon faral, faral tuma la. Gris Bordeaux laa faral pour muy leer.
Tey boo ñu doon analyser combat bi nga xam ne far amul, supporter amul, dara amul, maanaam en tant que Mamor champion xam làmb di dund làmb, nga analyser ñu combat bi, ñoom ñaar bu ñu xeexee ku ëpp avantage?
Fass la ñuy nooyee, Fass lañ dëkk.
Waxuma cadre supporter, damaa bëgg jël supporter bi teg ko ne le maanaam en tant que technicien ku xam làmb bokk ci làmb, tey boo ñu analyser les combat bi Gris Bordeaux Balla Gaye, bu ñu xeexee ñoom ñaar kon moo am avantage?
War na Sëriñ Bamba, Gris Bordeaux képp kuy takk ngemb si làmb moo la mën ci xeex te ëppoo ko doole. Làmb nag say mbokk dañuy jóg teel la waajal. Maa bëgg waa Fass combat bi ñëpp pare ñu waajal Gris Bordeaux. Ku képp ku loo xam nga dem indi ji ko, ñu jox ko Gris Bordeaux ngemb ko mu dem daan Balla Gaye. Il est temps.
Kon su ma la déggee mooy combat bi passe pare ngeen.
Combat bi passe pare nañ sax, mais Balla Gaye da lay gën a pare. Balla Gaye lu mu am da koy xëpp si combat bi. Comprendre nga? Yow Gris Bordeaux waa Fass dañoo war a pare si combat bi nii. Balla Gaye waruñoo daan ñaari yoon.
Dañoo waxoon ne Gris Bordeaux moo avantage ci xeex bi, te keroog bu ñu xoolee ci xeex bi Balla Gaye moo dominé, ci bëree bi Balla Gaye dominé.
Waaye xam nga gars yi dañuy xam nga rek dañuy téye sa loxo yi. Gris Bordeaux kuy teewul loxoom da lay rey. Barke Serigne Touba Mbacke, Gris Bordeaux boo jàppul loxo yi da lay kalaate.
Keroog mystique feeñu fa combat boo xam loo xam ne Balla Gaye kenn mësu koo def, Gris Bordeaux yóbbu ko à l'usure, bëre loo ko ba temps bi jeex.
Non, déggoo lu ma la wax, làmb du biir day xëy rek wasin. Mën nga préparer lu garaaw ñëw si làmb ji sa xel fattu, ñu tëj sa xel mi yóbbu sa fit bi. Làmb dañ koy préparer. Gris Bordeaux combat bi pare ko ñu dem daan Balla Gaye.
Combat bi ñoom ñaar kan mooy favori actuellement nii?
Non, combat bi 50-50 la pour man quoi. Comprendre nga? Na Balla Gaye warul si kaw Gris Bordeaux. Mbër boo bëreel ba temps bi jeex munoo ko daan rek, munoo ko. Munoo ko de, mais koo jàpp daan ko kooku yaa ko mën. Mais Gris Bordeaux na waajal moo ko ay mboqam, entraîné, préparé lëlu.
Combat bi ragal nga ne combat bi dina gaaw wala day yeex?
Non, combat bi mënul gaaw. Balla Gaye Gris Bordeaux, ndax Gris yii Gris day xeex ruq yi yëpp a tàng. Te Balla Gaye day ñëw foofu di négocier combat. Instant bi Balla Gaye day négocier rek. Neew fi de. Mënul pare ba gën a pare Gris Bordeaux.
Léegi ñu ñëw ci diggante Boy Niang 2 ak ki nga xam si ni moom moo di Tapha Tine. Ñu gis ne Tapha Tine champion la, bokk ci làmb, jógee ci victoire boobu ba léegi ay morom kenn ñi mu ko jël. Boy Niang 2 nañ ma ko jox, moom it mu jeexal ay morom.
Waaw, Boy Niang combat bi daa war a ñëw confirmer. Ndax jox nañ ko Lac de Guiers, xam nga mu demee noonu. Xale la, day ñëw samp tànk yi moom tamit wane ne dafa war a yéeg si kaw gaay yi. Ndax kuy laaj Balla Gaye ñu jox la Tapha Tine da ngaa war a daan. Tapha Tine tamit mboqam yi dañoo war a génn tamit xam ne mooy loolu. Nit amul lu dul mboqam. Ñoom tam ñu suulal ko tànkam yi jàppale ko ndax ragalul, mais bu demee ba làmb ja day ragal. Tapha Tine ku ko xam jàkkaarloog moom si mbedd rek bu la nee dëppal da ngay dëpp. Mais làmb xam nga rek yéen ñi seetaan xam ngeen làmb bu baax, yéen ñi yor seen micro yi ndax yenn saa yi ngeen
Action xam na làmb, Thiam Action moom xam na làmb.
ci am action moom actionneur la, moom day actionné rek. Mais làmb laa la wax barke Yàlla du ay doole ju bari rek ak ñëw taxaw ni làmb da ngay préparé, comprendre nga, ñëw jekk pare fépp. Mais Tapha Tine ak sawaay combat la. Làmb ji moom instant day neex moom, Dañ doon wax
Bu dee dañoo xeex ci kaw, bu dee dañoo xeex ci kaw te jàppantuun, kan moo am avantage?
Non, buñ xeexee si kaw, ah man pour man Tapha Tine moo ëpp avantage ndax loxoom moo gën a diis. Boy Niang day cokkaas, day déplacé wu, boo ñëwee doo ko fekk. Léegi tànk bi appui bi ngay teg moom lay tibb, comprendre nga?
Dañoo jàppante korante ñoom ñaar ñu xeex.
Buñ korantee moom, ah Boy Niang bu mu bëree loolu, buñ korantee Boy Niang bu mu bëree loolu, ndax kee daf bu chargé ñaari ko sa waay dina wàcc de. Waaw, xanaa mu bët jéem a jaar feneen. Non, Boy Niang moo dàq bëre Tapha Tine, mais Tapha Tine wàllu xeex moo si ëpp avantage 100%, moom moo mën foofu.
Est-ce que xam nga ne Boy Niang bokk na ci mbëri daa ko xeex ci làmb ji, arène bi, te da lay dóor, te da lay dóor te doo fayu. Te tey boo xoolee tey amateur yu bëri nee nañ buñ xeexee ci kaw, maanaam wuute nga ak ñoom xalaat, parce que ñoom nee nañ buñ xeexee ci kaw Boy Niang moo ëpp avantage, ndax Boy Niang mën na laa dóor génnaat te doo ko yëg. Te Tapha Tine boo xoolee contre Ama Baldé, Ama Baldé dugg ci garde gi ba dóor ko ba génn te maanaam Tapha Tine du ko yëg.
Waaw, loolu mooy da ngay dem làmb ja di nelaw. Mu déggoo ma ne la mbokk Tapha Tine nañ jàppale Tapha Tine, day dem ba làmb ja gëmmentu, xel mi yëpp nekk ci kaw lalam. Boy Niang day dóor cokkaas, booy fayu mu déplacé wu dem taxaw feneen. Loolu rapidité la. Loolu boo tey bokkul ak xeex jàppante dóorante comme Tapha Tine ak Bombardier luñ bëre, wala Tapha Tine ak.
Xeexu mbedd la, dóora ma dóor xeexu mbedd la.
Rek ba tey làmb ji kenn boxe fii, boxe Amérique la am, fii xeexu mbedd moo fi am. Mun nga jàng boxe ba fay say 5 millions ñëw xeexu mbedd ngay xeex. Modou Lo la lay def? Modou Lo dafay dóor ay kuy kii, Modou Lo xeexu mbedd lay xeex, dóor ba nga wàcc, comprendre nga? Mais Boy Niang, ah na ko ay mboqam tamit teel a utal prothèse en dents yu baax de.
Ñoom ñaar kan mooy favori?
50-50 ba tey. Combat yi neex la promoteur yi tëgg, wóor na Serigne Bamba. 50-50. Benn combat daal laay dégg muy Reug Reug ak Gouye Gui. Combat boobu noonu nañ si def nànk, nañ tey, ndax Gouye Gui champion la te dafay daan ay ndaanaan, te bisim am bëre ko Reug Reug bëreegul bis yooyu noonu. Reug Reug nag ndaanaan kulu fadil la, mais làmb du doxee noonu quoi. Yee man damaa jàppoon mu jaar si ay ñoom Forza, xam nga, ay Malick Niang, affaire yooyu doog a jël kële, mais dañoo ñëw rek tëbal ko làmb.
Kon combat Reug Reug ak Gouye Gui yow maanaam d'accord si maanaam amateur yi ne la combat la.
Loolu d'accord ma sax ñu tëgg ko. Reug Reug na jël Forza Fass numéro 1. Waaw, Forza pourquoi pas mbëri duñ ko jël. Forza Fass nañ ko jël.
Forza day dóore.
Forza nañ ko jël. Lagros tamit Combat Lagros nañ ko jox combat bu baax.
Day dóore.
Lagros.
Lac Rose ak Malick Niang dégg naa gars yi ñu ngi koy démarché.
Kooku mooy sama idole Lagros. Ku ko yeb rek zone bee tax nga yeb ko, jàmbaar la, barke Serigne Touba Mbacke. Xam nga li ma la wax bu baax. Zone bi moo tax mbëri yeb ko nii.
Coow li ci dox ci diggante Lamine Samba ak Gouye Gui.
Di nuyu Modou Pàcc sama gaañ, dañoo xuloo woon mais jubóo nañ. Modou Pàcc waaw, di ko bëggee bu baax.
Combat Reug Reug ak Gouye Gui, coow li ci dox diggante Lamine Samba ak Gouye Gui, coow li est-ce que mënoon naa ñàkk?
Non, Lamine Samba moom daa war a def comme ni ngeen def rek, yem si micro bi waxtaan mu neex, mais xam nga joxoo nit avance, joxoo ko dara, comprendre nga? Yow ñun ñoo tax ngay liggéey. Yow bu ma demee ba nekk champion da nga naan yaa ma génnee, dëgg loolu dëgg, mais loolu def ko te yàlla tax, comprendre nga? Mais bu ko def ngir ay fayeekook ay 20 000 ak ay 30 000, comprendre nga? Mbër bu mbër fii journaliste moo la mën a siwal, comme ay yéen, ay Modou Mbaye, ay Lamine Lit TV, affaire yooyu, ñun yéen a ñu mën a siwal. Ay ñoom Balla Gaye, Père Bécaye Mbaye moo leen siwal. Mais da ngay def te yàlla tax quoi. Xam nga nit bu àdduna bul def ay ngisal wala def ay pour bu ñu xuloowee mën nettali lii wala naa, comprendre nga? Nit booy def da ngay def te yàlla rek tax. Fii kenn mënul, ku am rek yàlla moo la jàppale.
Boo amoon looy wax Lamine Samba lan lay doon?
Pour beneen yoon mu xam lu muy waxee rek, xam nga, ak mbëri ñuy daan mu leen xas ak nii. Man def na ko sama benn gaan boobu fit def ko Kara doole, xëy teg combat am yëpp, defetam yëpp. Loolu sant ñu la ko si télé bi ngay xëy di teg ay defetu jàmbur, sant ñu la ko. Xam nga, barke Serigne Touba Mbacke, dañuy waxante dëgg quoi. Loolu daf ñoo metti ndax guy gi bokk ñoo ak moom écurie, mais loolu dañoo metti ndax ñun ay mbër lañ. Ëllëg loolu mën nañoo dal ndax dañoo am ay nawle, dañuy am njaboot, am soxna, am ay doom. Na rafet quoi. Ñun làmb ji ñun ak yéen ñoo ko sekk ak promoteurs yi, ñun ñëpp dañoo war a rafetal affaire yi. Na munu yow munoo dem sans man, man munuma dem sans yow. Na rafet quoi, affaire làmb la day jeex. Fi gisoo fi kenn ku bëre passe-temps la bu ndaw ni, na rafet quoi. Ëllëg gars yi dañ koy tegaat, xam nga, ñëpp di ko seetaan. Lamine Samba ñu lay wax, xam nga rek yabuñu la tamit, jox nañ la cër papa bi, xam nga, mais na rafet daal. Ni ngay liggéeyee xoolaat ko bu baax, nga xool sa entourage, da ngay déglu gars yi lay conseillé, mooy loolu.
Man nag li mu wax dara nekk si, ndax Reug Reug ku ko jëlut tàppen nga, ndax Reug Reug champion la ba pare def ay preuve am bokk ci làmb, daan Gris 2. Gris 2 xam nga ne daan ko mooy ba pare daan ko ak manière, xam nga kon Reug Reug champion la. Tey li mu wax mooy Reug Reug képp koo xam ne jëloo ko tàppen nga. Jàpp naa loolu maanaam coow wur cee mën a am.
Waaw, mais xam nga yow da yow journaliste ngay jàppale, man mbër ma jàppale mbër. Mais li may wax mooy na rafet rek, àdduna amul solo te lépp loo fi gis dafay jeex.
Comprendre nga?
Maa ngi leen seen coalition bi ngeen def na di songu journaliste yi, dégg nga baax li ma leen wax yéen mbëri.
Yow xam nga yaa ngi ñëw fii ñu kap foo ree. Comprendre nga? Yow da ngay jàppale Lamine Samba rek, xam naa xar nga bëgg, amagoo xar. Comprendre nga?
Sama garaaw baax la.
Mais Lamine dina la jox xar. Mais na rafet, Lamine Samba guy gi dañuy juboo léegi léegi. Sénégal Yàlla def na fi ay mag yu baax. Comprendre nga? Ñooñu dina leen woo jubóole leen mu jeex.
Am la sax te ñoom ñaar dañoo séq kóllëre.
Après yaay rus.
Yaa cay des.
Yaa si des. Na rafet Na rafet rek, barke Serigne Touba.
géej waaye de.
Di wax waa Fass Mbao yëpp ñu ñëw si salle bi, macha Allah fitness. Ñu liggéey, xam nga, defar cardio yi, defar job bi. Boxeur yaa ngi fi, coach yeeg lépp, peerang fi.
Caam sama copain action mi ngi noonu. Seen émission Seeti Mbër, ñu dalaloon Mamor Fass. Li ñu mayoon ci waxtu sax xaabaabal nañ ba romb ko sax, mais émission bi ak ki nga xam ne moom lañ dalal moo toll noonu. Macha Allah, dégg ngeen waxtaan wi nga xam ne waxtaan nañ ko si di bës leen seen touche notification ci SBT, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën di si ànd ak ñun. Mais Mamor, lan ngay jeexalee, tàggoo ko mbokki internet yi?
Di baal ñëpp ak di leen baal ak di leen wax ñoo ngi jëm si tabaski. Képp ku ñu woowul wala message uñ la rek, ñoo ngi jéggalu. Baal nañ ñëpp ak Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawféex. Ñi amul xar, Yàlla may leen xar, ñëpp nekk si jàmm. Comprendre nga? Di nuyu waa Fass Mbao, di nuyu VMAS sama grand, daf may jàppale. VMAS borom Garga, borom Medina Fass Mbao, jaakatu dàll ak saak, Abdou Ndiaye Baye Fall. Di nuyu Mo Soulay borom Angleterre ak Italie ak France ak Espagne. Di nuyu grand Khoudou Sow bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Maodo Ba ak Khalifa Wade moo sëy, xam nga. Di nuyu bébé Fa mafia Brescia bi yëpp, bàyyi jili tarkindaa ñu koy bégee bu baax a baax. Di nuyu jolof jolof yi, di leen wax man dénk naa leen sama bopp, aw ma ñu dul yéen.
Si Jolof.
Fépp man la ak ñii jëkk man fépp jolof jolof laa waaw.
Mor Fass ngi noonu. Mais ba jil tarkindaa moom defe naa la temps yi dafa jël yoonu boppam.
Moolul mais Birane ñaa jaaykatu pono la, ku sa pono toj jaar dal foofu buntu Pikine. Comprendre nga? Di nuyu sam papa Zora Mbaye, père Zora. Waaw, Seras, ku bëgg yàpp bu rafet, Ahmed Seras moo ngi fa. Ahmed Lo, ku bëgg yàpp viande bu rafet wala laxas wala ay yeel wala bopp xar, lu mu loo bëgg a bëgg, Ahmed Lo numéro moo ngi nii, 77 635 62 14, bu grand Boucher Ahmed Lo. Di nuyu maam As bu Seras, di nuyu waa Seras yëpp. Caam action, boo xoolee nu mu taxawee rek nga xam ne ku mën a actionné la. Gaan
Noonu seen émission Seeti Mbër, teg leen seen baaraam foofu ak beneen champion ak beneen daanaan ci seen émission Seeti Mbër ci sbtmedia.com. Wax naa leen SBT ñàkk abonné wóorut, ndax ku nekk xam na ne fan yii nii macha Allah. Tey nag Thiam Action laa àndal, moo tax sama xol sedd na lool lool. Dafa am loo yokk.
Omar Ndour, Omar Ndour, mention spéciale, yëreet bu rafet la ma ñawal si tabaski bi. Omar Ndour, Aliou Thiam, Aliou Thiam borom HLM. Lii moom damaa bëgg mu génn quoi, ndax kooku kenn la si man.
Wax léppay génn.
Omar Ndour mooy borom Mborodi TV. Yéen boo leen bëggee ma yóbbu leen Mborodi TV ngeen liggéey loolu. Soo leen nga bëggee suba suba ma yóbbu leen foofu. Omar Ndour daf may jàppale bu baax a baax. Mais Aliou Thiam borom HLM maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ak Saliou buy entraîné salle bi fii, Saliou borom comico.
Du jeex, waxal, yaa ngi sant ñëpp rek.
Saliou ay daal la may te xam nga tamit.
Yaa ngi sant ñëpp rek.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Di bëggee Jeelaani sama mag ak Ousseynou ak Assane Pape Gueye, di leen nuyu bu baax a baax, waaw.